Moo cay seede. Waaw, ba ni ma góor gi wooloo ma ñëw, mu ne ma kat dañu lay mu xaddamal. Boobu jaaxle naa ndax du woon lu ma xaar. Waaye ma ne xëy na ak mission yi ma dénk ak lim ma doxloo ci diine ji, amaana loolu da koy valider, da koy dëgëral, da koy dooleel. Mu ñaanal ma, ma nangu ko. Bés ma ànd fa ak daayira Mbuur. Baay Libaas Jóob di nijaay Mamadou Lamine ne ko ah, ñi ngi lay sant bu baax ci li nga mu xaddamal sunu doom ji di Mbay Baas. Mu aalu ne leen mu xaddamaluma ko ndax dama koo jur. Mu xaddamaluma ko ndax dama koo jur, waaye ndigal la lu ma jot ci sama maam Seydina Limaamu, te ndigal lu ma am moo ko ñemee teggi, lii moo tax ma mu xaddamal ko. Waaye mu ne dafa jaare ci man rek de, ndax ak ci mbaax ga ndeysaan ak woyof ga, mu ne dafa jaare ci man de, waaye ndigal la lu ma jële ci sama maam Seydina Limaamu. Loolu keroog rek samedi bii passé, kenn ci xale ya ñu àndaloon mi ngi koy fàttali bi ñu ziyaare Seydi Mouhamadul Amin. Waaye loolu lépp rek daf maa gën a def ab taalibe. Waaw, daf maa gën a def ab taalibe, ndax it dama xam ni moom Seydina Maam Alassane ci loolu lañu teg, ci yoon woowu it lañu jàngal, te it lépp lu ñu amit ak taalibe moo ñu ko may. Waaw. Di ñaan Yàlla rek nangul ñu ñu doon taalibe Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam.
Doon sa taalibe ba kër ba ñuy dee.
Wallahi.
Moo tax sa photo bi nga ànd ak moom dafay wane seen ànd bu yàgg. Ma jox la benn anecdote. Yére bii mu sol nii mu ngi ci man.
Macha Allah. Ah, kon nag loolu mbiru sunu borom la.
Ah, mu sol yére bii mu sol nii mu ngi ci man.
Waaye nag daf ñoo defar, daf ñoo defar Seydina Maam Alassane daf ñoo defar. Ñoo defar, daf ñoo defar.
Defarkat la woon, defarkat nit dëggantaan la woon.
Daf ñoo defar, daf ñoo jàngal lu bare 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 bare. Waaw, damay faral di wax situation boo indi rek dinaa la wax lii la ma ca Seydina Maam Alassane jàngal. Waaw, daf daan wax laay Maxtaar, sa baay bii day lépp loo xam ni xëccoo koy joxe rek. Nee na sa baay bi amu ci cër. Loolu dama ko jàng di ko dund. Maanaam dama jàng ci moom ak doylu, dama jàng ci moom ak suufe suufelu.
Laay laay.
Dama jàng ci moom it maanaam joxe cër yépp ba pare deseeg Yàlla. Moo tax man du ma xëccu dara. Te loolu moom moo ma ko jàngal.
Wallaay daamata, wallahi wallahi.
Moo ma jàngale fonk njabootu Seydina Limaamu, ndax moom lu mu doonoon sang, doonoon xalifa, dafa fonkoon njabootu Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam.
Wallahi laay mataar, wallahi.
Xeebuloon kenn. Waaw, xeebuloon kenn, xeebuloon kenn moom Seydina Alassane. Jàng naa moom ci ak tab, te du ma ko ci dab, xam naa ni yoo xam ne ay exemple yu ma dund ci sama digganteeg moom, ma gis tab gi nga xamante ni moo nekkoon ci moom.
Moom wallahi laay Maxtaar, wallahi wallahi.
Nag yal na Yàlla yokki leeram.
Waaw, kooku moom defe naa ne bu fekkoon ne buñ bëggee wax ci moom sax émission bi du jeex, parce que
Du jeex, dëgg la.
Li ma wax léegi Seydina Maam Alassane ak Seydina Maam Raan ak Seydina bu Ablaye ne Seydey ni Xabibay ni. Waaye ñun ñaar ñi di dafa mel loolu la Yàlla toog Seydey di Xabibay ni ci Seydina Maam Alassane lañu.
Ci lu wér, ci lu wér, ci lu wér.
Waaw, Yàlla def ku ci nekk rek teg na la loxo, teg loxo boo xamante ne sa dund, ci sa doxalin, ci sa waxin, ci sa jëfin, ci sa lépp dina la dina Mbay Baas man ne nettali ci Maam Raan loolu wala Papa Raan di nettali ci Maam Raan, dañu naan waaye moom lii fan la ko xamee wala fan la ko fekkee, mais Maam Raan dafa xeebul woon kenn.
Wallaay wallaay.
Dina lay jégal boppam di waxtaan ak yow loo xamante ne sax di nga ko nettali ju da nga naan ndax est ce que lii nii mën nañ ne est ce que lii sax Maam Alassane Maam Raan moo ko wax. Te fekk ne Maam Raan moo doon nit ko wax te bu la xasee ba dugal ci boppam, te li muy jàppe nit, man gisoon naa ne ñaar laa gisoon ne da koy jàppe nit, mooy bu la gisee nga am diine, nga bëgg diine ji, nga am diine mooy bëgg lislaam, di jàng arab, di jàng diine, waaye ba pare tamit topp diine Seydina Limaamu ji, Seydina Maam Alassane da lay jël def la ci boppam. Nit dina ko jege lool te jëfewul diine ji wala jéemul a jàng diine ji wala jàng arab wala jàng leneen, Maam Raan sori la boppam. Waaye mu gis la nga sori ko lool, mu gis la nga bëgg diine, di góorgóorlu ci jàng Alxuraan, di góorgóorlu jàng sàngam, mu def la xarit. Ñun dañ ko daan naxe Alxuraan, dañ ko daan naxe lu ne, luñ mën a bëgg am ci moom rek, boo ko jaaree foofu da nga koy am. Kon kooku bu fekkoon ne moom lañ bëgg a toppat di ci wax rek, duñu fi jóge. Waaye léegi nag fi ma bëgg ñu dugg fa mooy li waral waxtaan wi.
Wallaay, ci lu wér.
Mooy xutba yi nga xamante ne Yàlla def na nga am ci cër bu rëy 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 rëy. Léegi damay laaj lan moo indi sa diggante xutba yi, ba pare ñu doo dem ci yeneen question yi.
Waaw, xam nga xutba yi, fa tabarakallahu, dama gis, man dama gis ne Seydina Limaamu Laay Mahdi alayhi salaatu wasalaam, li mu fi bàyyi moo ëpp solo lu mu mënti doon. Ñu gëstu ay njàngaleem ba Yàlla tombale no xutba bi ñu jàng ko. Gis ne fa tabarakallahu, ni ko góor gu baax ga imaam Muhammadu Saxiir waxee ci tarjumaanu xutab yi, ne bàyyi laay bàyyiwu fi kër bu ñuy donn, bàyyiwu fi alal, bàyyiwu fi gétt, bàyyiwu fi tool, waaye ay jàngale la fi bàyyi. Jàngale yooyu nag ñu tënk ko ci xutba bi. Kon héritage yu Seydina Limaamu, ce sont ses sermons et ses enseignements. Moo tax ñu jox ko gëdd, fonk ko lool. Jàng ko nag, ni ma ko waxee sànq ci Baye Libaas Sall, moom moo ñu firil xutba yi. Donte arabisant lañu, mais wolof yi nga xamante ni nii mooy wolof bi dëgg-dëgg, moom moo ñu ko jàngal, ñu mën koo firi ci wolof ci firin wi bu leer. Yàlla dogalit xiirtaloon ñu ñu am, donte boobu étudiant lañu, ñu taxawaloon Daara Muxlisin, koy wax gëm tey sellal. Maanaam kooku samay moroom lañu woon, samay xarit, ñi nga xam ne ñoom laa daan àndal ci étudiant, ci université, ci élève. Ñoom it téere yi ma jàng ci mag ñi ma leen koy jàngal. Am ci kenn ku war a dem Italie, ma koy firil téere yi, di ko firil téere yi. Yàlla dafa dogal waxtaan wu ma mos a def rek, buñ ma invité woon rajo, je me rappelle 7FM ak fu mu mënti doon boobu, Adama Sow nekkoon directeur, daan ma fa invité souvent, may def waxtaan. Waxtaan wu ma def rek ci diine ji, dinaa ko enregistré seen Maam Alassane ñëw jox ko. Buñ ma invité te débat, dinaa ko enregistré seen Maam Alassane jox ko. Ki nga xam ni moo waroon dem Libaas, muy moo waroon dem Italie, muy Libaas bu Firenze, foog naa war nga ko xam, Libaas bu ma nee Libaas Rasta.
Yéen Libaas xam naa ko, Libaas Gay.
Libaas Gay. Mu nekk ginnaaw dafa doon dem Italie, téere yi mu jeexalagul woon te ma ko doon jàngal, ma ko koy firil, mu koy enregistré.
Ku bëgg téere yi la, ku bëgg téere yi la.
Jàmbaar la lool ndeysaan. Ci laa jëlee nag téere yooyu jox xutba yooyu jox ko Seydina Maam Alassane, maanaam xutba yi bu ma ko firee. Bi mu ko dégloo nag, maanaam mu doon kii ci moom daal. Mu woolu ma, ma ñëw, mu ne ma dama bëgg xutba yi nga maanaam defal ma ci enregistrement yu baree baree bare, ndax daal bëgg naa ko wesaare. Ma ne ka, mu ne ma waaw. Ci laa fa jóge nag dem ci Seydi Mouhamadul Amin mii. Ma ne ko ah waa sang bi, man de sa kasetu moom it noonu laa meloon nag moom. Kaset ci ma daan def waxtaanee yëpp damay ñëw di ko jox. Ma ne ko xutba yi ma la fi enregistré loon, sang bi nee na daf ci bëgg lu baree baree bari. Te gis naa ni yow def nga benn enregistrement, parce que boobu la defoon waxtaan ndeysaan ci Seyna Issa, xam moom dafa yàgg bëgg Seyna.
Waaw, waxtaan bu nekk boobu, macha Allah.
Bu amoon solo woowu mu def ko ci studio 2000. Ma ne ko ndax mën nga ma booleeg waa studio 2000, bu ko defee ma def cassette ci enregistrement. Mu ne ma xaaral ma woo jaam Yàlla ba fa nekk. Woo ko, kooku ne ko waa loolu de mën na ne. Sëñ bi ne ko ndax mën na doon léegi Seydi Mouhamadul Amin, ndax ndigalu maam Alsaan la. Xoolal rek na mu fonke mag.
Wallaahi wallaahi.
Mu ne ko mën na nekk de. Sëñ bi ne ma jógal ñu dem. Xaarul chauffeur am, moo taal oto bi.
Waaw, loolu moom dégg naa ne moo la dawalal keroog yóbbu la ba studio.
Moo taal oto bi ñu dem ba studio, mu ñaanal ma mu dugg studio. Ci xutba yi ba mu jeex tàkk ci benn jotaay. Te mu doonoon deux cassettes de 60. Ma def ko ci benn jotaay. Après nag xutba yooyu ci la, macha Allah, audio yooyu siiwee. Ñu bari def ko audio MP3. Boo xoolee ba tey si tey, loolu daanaka siiw na ci diine ji ba bokk na ci li gën a siiwal xutbay Seydina Limaamu Laay Mahdi. Ba ma ko waxee sang bi nag, mu bëgg ci lool lool lool. Bari na tey ku amoon xutba bi ci jamono yooyu, boo waxee danaa la man de Seydina Maam Alassane ma ko jox. Rawatina nag ci njabootam. Waaw, rawatina nag ci njabootam.
Njaboot gi ñëpp may na ko ñëpp, macha Allah.
Wallaahi wallaahi.
Kon nag loolu mooy historique gu xutba bi ci yow.
Te Ba may def liggéey boobu, Sëriñ Raan, ma gis ne boobu xutba mu xaddam yi, pour wax la baatinu Seydina Maam Alassane, boo.
Booba nekkul ci téere xutba yi.
Xutba yi, dëgg la.
Waaw, ba maanaam xutba mu xaddam yi siiwul woon. Ba ma ko waxee ne ko nag Assane Sylla moo ko firi ci français. Ma laaj Assane Sylla, mu ne ma Saxiir daf ma ko firi loon rek, ma bind ko, mais joxuma ci copie. Seydina Maam Alassane ci la ma yabal ci imaam Mouhamadou Saxiir, yàlla na Yàlla yokk leeram. Mu ne ma boo demee waxal imaam Mouhamadou Saxiir mu abal la ko nga sotti ko. Mu ne ma nag boo fay dem da nga fay dem bésub samedi, ndax moom samedi dinay recevoir te dinaa ko woo. Mu woo imaam Mouhamadou Saxiir, ma dem fa bésub samedi, mu recevoir ma. Maa ngi fa ànd ak Libaas Gay. Mu ne ma danga fi ñëwaat mercredi fekk ma seet ko. Àllarba ba ma delluwaat yëmbal, fekk mu génne ko moom imaam Saxiir ba jox ko Libaas. Libaas ne ma waaw, kon mën nga ko yóbbu. Ma ne ko nag boobu maa ngi manuscrit la, maanaam boo gisee kayit gi da nga xam ni kayit gi ba ñu ko bindee yàgg na. Ma ne ko Libaas, patrimoine bu toll nii nga ma koy jox ma koy yóbbu? Mu ne ma ah, comme góor gee la ko jox. Ma ne ko déedéet, bàyyil ñu sotti ko. Ci laa toogee ci taalam sotti xutba yi, xutba mu xaddam yi ba mu jeex, delloo ko waat kayit ga. Ñëw nag jox ko Seydina Maam Alassane.
Macha Allah.
Mu ne ma sotti ko, nga téye benn, ma téye benn. Ci la ma ne nag booba ci laa ko, moo tax ma dolli ko ci xutba yi nga xamante ni nii moom la ma firiloo woon. Mu ne ma nag fexeel ba mu siiw, ñëpp am ko. Ci laa ko bindaat jox ko daara yi nga xam ne ñoom laa xamoon ne booba ñi ngi gëstu mbir di jàngale Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Moo tax ci mool yu mujj yi xutba mu xaddam yooyu nekk ci.
Nekk ci, waaw, bien sûr.
Waaw, loolooy baatin bi ci Seydina Maam Alassane def, waaw.
Macha Allah.
Ndax ginnaaw si xam nga këyit gu mel noonu nga xam ni feuille volante la. Ginnaaw gi ba ma bëggaatee am original bi, njaboot gi gisatuñ sax feuille boobu fu mu nekkati. Nga xam ni kon tey la tax mu ñoŋ baatinu Seydina Maam Alassane boobu.
Kenn du moom Seydina. Yàlla na ko Yàlla fayal. Yàlla na ko Yàlla fayal. Kon nga xam ne taarix bu am solo ngi noonu, boo xamante ne lu jar a xamle la. Ndax xutba yi mooy ndonol Seydina Limaamu Laay.
Alayhi salaatu wassalaam.
Ni nga ko waxee ci muxaddima bi Imaam Saxiir bindaat ci bi mu bindaat xutba bi, mu ngi ciy nettali di loolu ne bàyyi laay bàyyi fi lu dul meraasam, lu dul xutbaam yu tedd yi.
Dëgg la.
Te sëriñ boo demee ci sëriñ Moodu ci buntu bi muy nettali li gannaaw ba avant buntu bi jiitu bi bàyyi lay di génn àdduna, mu cee wax ne addat tarikatu min baadi adadan kistana amaamay, di nettali fi bàyyi lay bàyyi, mais dafa ne bàyyi fi dara, lépp la maye, lépp la kii ba mu des kurus geeg nu mu tuddateeg jàllaa bi beeg satala geeg kaala yi ak manto yi ak ñaari jàllaa bi mu doon sol sedd ak yooyu. Waaye gannaaw loolu xutba yi rek la fi bàyyi woon, muy doon loo xamante ne mooy lu laayeen yëpp war a mën a bàyyi xel, war ko mën a topp, war ko mën a jëfe. Kon ñu daw pour topp wax ji léegi. Lan xutba, lan mooy xutba? Baatu xutba da ngay dégg laayeen naan xutba bi wala sermon yi.
Waaw, xutba.
Boo ko doon tekki ak leeral ko nit ñi pour ñu mën ko dégg, nan nga leen ko mën a waxe?
Waaw, xutba mooy waaraate. Mooy waare. Waaw, mooy waare. Te xam nga boo déggee waare, ni ko Seydina Limaamu waxe ci xutba yi rek, maanaam lépp loo xamante ne ni baax la, lu bàyyi lay di lu muy ay digle la, moo nekk ci xutba yi. Lépp loo xamante lu bon la it, Seydina Limaamu di ñu ko tere it, moo nekk ci xutba yi. Mooy ni mu daan waare jaam Yàlla yi, di leen xiir ci tawxiid, di leen xiir ci boroomam, di leen digal diglay boroomam, waaye di leen tere ay terey boroomam, di leen xiir ci bëggante, di leen xiir ci yërëmante, di leen xiir ci dimbalante, di leen xiir it ci seen nekkin, maanaam comportement bi nga xam ne moom la nit ki war a am, waaye di leen xiir it ci digle Yàlla yi, maanaam ci farlu ci jaamu Yàlla, farlu ci topp Yàlla, farlu ci tudd Yàlla. Boo defee kon loolu mooy xutba, mooy lépp loo xam ne ay wax la yoo xam ne dafa jóge woon ci Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam.
Mu jëm ci taalibe yi. Moom nag Baay Laay ba ko daan wax, ci wolof la ko daan wax. Tafsir Matar Lo ak Abdou Gaye ñoo gënoon siiw ci ñi nga xam ne ñoom ñoo doon bind xutba yi ci arab. Bu Baay Laay daan wax, ñoom dañ ko daan bind ci arab. Moo tax bi mu fii laata jógee, mu wax leen ñu jàngaatal ko xutba yi ci julli itam bu mujj. Ñu jàngaat xutba yi pour wax la doole xutba bi. Bokk na ci li mu mujj dénkaane. Baay Laay ne nii day lu am solo lu Laayeen yëpp war a xam, Seydi Maam Alassane. Laa ko jële woon ci Jibril, mu jële ko ci sunu borom
subhaanahu wa taala.
Kon nag Baay Laay ci wax yu la joxe ay jàngale yi nga xamante ni nii moom la ñu tënk ci xutba yi.
Kon xutba yi daal, ci ni nga ko mën a déggee, ni nga ko waxee, mooy daal mooy ay njàngalem Seydina Limaamu ci ay digleem ak ay tereem yi mu doon wax ci ak dundam la Sëriñ Matar ak Cheikh Jibril yaxal def ko ci téere muy dox ba ci yéen. Kon loolu mooy daal solo xutba yi.
Solo xutba bi, te li ci yéeme mooy xutba bi dafa tënk muy lu jafe lépp loo xam ne sunna la woon démb, yonent bi jàngaloon ko, ndax xutba yi di nga ci gis ay ahadis ci ko xam ne jàngul bindul, waaye lépp loo xam ne alquran indi na ko ci maanaa ci luy jariñ doomu aadama bi rek, Bàyyi Laay indi na ko ci xutba bi.
Alayhi salaatu wassalaam.
Waaw, loolu mooy kéemaan bi. Man damay faral di wax ne kéemaan bokk na ci gën a rëy luy prouver risaal ak Seydina Limaamu mooy ngay jàng ay xutbaam. Waaw, mooy ngay jàng ay xutbaam. Ngay jàng ay xutbaam, ndax booy jàng ay xutbaam di nga xam ne digle yii mënul jóge lu dul ci sunu borom, digle yi mënul jóge ci lu dul ndawal Yàlla. Loolu moom mooy mbiri xutba bi.
Kon li ma fi mën a déggaat loolu mooy dafa doon daal loo xamante ne ni nga ko waxee léegi rek ne wax na ne nii la ma ko Jibril waxe woon, te Jibril nii la ko sama borom waxe woon. Kon wax ji dafa mel ni na mu nekkoon Muhammadu Rasulullah démb, ñu ko doon indil ay wax yu mu nekk alxuraan, tey ñu koy indil ay wax yu mu yoo xamante ne du alxuraan, waaye ay xutba la yo, parce que pour nga xam ne du alxuraan, Seydina Maam Alassane, ñun biñ nekkee Yoof, Baye Libaas nekk fa, jamono Baye Libaas door waaja di wàññi toog ci daayira yi, ñaabal la di waxtaan ak Baye Mbaye Diagne, yenn saay Baye Badou ak Baye Mass, beneen góor gu dëkkoon Danaat. Mais bu ñu leen daan wayal xutba yi, mujj gi Maam Raan dafa yónnee oo ñu ba ñu ñëw, mu ne bu ma sañoon xutba yi bu leen koy way.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Daan na ci
Nañ koy waxtaane, waaye bu leen koy way, ndax boo leen ko defee ay way, ay caaxaan lay mujje wala ay fo lay mujje.
Dëgg la.
Bëgg ko sàmm rek, mu oo fii kat Yoof yëpp, oo waykat yi mu mën a oo, teele leen ne bu leen ko di way, ndax boo leen koy way rek di ngeen ko yàq, wala di ngeen ko fowe, wala di ngeen ko caaxaane, ndax lii du ay wax yu ñuy fowe di ko caaxaane, wax yu jóge ci sama borom la, mu jaar ci Jibril, mu jox ko sama maam Seydina Limaamu Laay, mu jox leen ko. Kon loolu maa ngi koy confirmer ci li nga doon wax.
Dëgg la.
Waaw, léegi nag kon lan nga ñu mën a wax ci Seydina Limaamu Laay bésam bu mujje boobu, nga xam te ne la mujj toog ak mbooloo mi, julli ba ñëw toog ci buntu kër ga di laajtewaat li nga xamante ne moom la ko Jibril doon wax, naka la mbir moomu demee woon, pour ñu mën a comprendre li nga xamante ne mooy sermon yi, dayo bi mu am ak naka lañ ko mën a téye.
Xam nga kilifa li mu mujjee dénkaane bokk na kon ci li nga xamante ni lu ko ñor la. Seydiraan ni ñu jàng bés booba, mu doon fekk Seydina Limaamu ci feebar gu tar, fekk ko ci metit, naka mag ña lëngee, mu dem ci jullikaay ba, ci niñ ko mën a waxe, ci ni ko ñëpp mën a dégg, xam na fa ñu upp ko ba mu xixi ak la mu fa wax. Laaj Matar Lo bi Muhammad tolloo fii, lan la ko Jibril wax? Mu nekk ah, yow mi Yàlla yónni day wax ñu lan la. Mu ne ko Jibril fekk na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xaal bi, nekk lan mooy sa tiis sa ginnaaw? Mu ne ko sama tiis sama ginnaaw mooy sama xeet. Mu ne ko sa xeet yëpp mucc nañu. Ay laay ne ko Jibril fekk na ma fii, laaj na ma sama tiis ci sama xeet, Waaye la mu ma tontu woon démb la ma tontuwaat tey. Kon gis nga bàyyi laay yitteem yépp mooy muccuk xeetam. Waaye ba mu ci jógee ñëw ci ëtt ba, ci la dëggal ne moom mooy démb mooy tey, ndax ci la ne ani kan ku ne woon bu ma dajeeg Mamadou dina am laaj bu ma ko laaj. Ku am looy laaj laajal. Mag ñi kenn laajul.
Fasal bi zalika Anna xayru munkatim.
Wallahi kenn laajul. Kon xam nga ki toll foofu taalitul dëggal li nga xamante ni moom la waxoon ci 26 at ci wooteem. Ak métit baak tiis baak tar tar ba. Mu ne ku am dërëm booy jox Mamadou tegal sama loxo may borom. Ci la nag digal saabaam yu tedd ya Abdou Gaye ak Matar Lo ñu jàngaatal ko xutba yi. Waaw, kon nag nga xam ni la mu mujjee dénkaane moom Seydina Limaamu mooy xutbaam yi. Kon nag xutba yi dañ ko war a fonk, dañ ko war a wesaare. Maanaam ci nii nga xamante ni nii moom ngay doxale bokk na ci liy wesaare xutab bi Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Ñu koy waxtaane, xam ne amuñu lu ko ëpp solo. Waaye it xutba bi dañ ko war a dund, dañ ko war a dund. Du rek lu ñuy jàng, du rek lu ñuy waxtaane, waaye dañ ci war a natt sunu bopp di ko dund. Kenn ku nekk ci ñun, man ba may nekk université dama daan def Sëriñ Raan, bés bu jot dinaa fexe ba xutba bi yëpp dinaa ko liir.
Macha Allah.
Bés bu jot. Loolu Yàlla dimbaloon na ma ci bés bu jot dinaa reliraat tous les sermons de Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Bi ma invité ci émission bi, bi may xalaat loolu sax laa naan ah man de rituel boobu war naa ko instauré waat, war naa ko tàmbali waat. Waaw, ndax dana indil ak dal, indil la ak defaru koo xamante ne nii fa tabarakallahu.
Waaw, maa ngi dégg Seydi Mouhamadou Lamine ci seen kii bi ngeen doon def ak moom ak nu mu tuddati, cadre Laayeen yi.
Mouvement des cadres intellectuels Laayeen, waaw.
Waaw, mu ngi ko ciy wax naan ne xutba yi da ngeen ko fexe mu nekk comme ni ngeen doon jàngee ay leçon.
Dëgg
di ko jàng, di ko nafar, te bàyyi laay loolu la wax ni mu wax ci alxuraan rek, loolu mooy wax xutba bi: an taqra'uhu wa tatluwahu wa taamala bi ma fihi wa tatruka amma naha. Kon nag loolu lu jar da man dama koy wax ne di ko wax tout le temps, ma ne tey ñun Laayeen ni ñu Yàlla may ñu mën a mokkal li ñu mokkal ci xoolal ci Libaas Ñang, mokkal ko ci Baye Mali Mbaye, mokkal ko ci Sëñ Saxiir, mokkal ko ci Mamadou Laye Ndiir, mokkal ko ci Cheikh Bakke, mokkal ko ci way jàmbur ak ci kari jàmbur. Mais loolu buñ ko góorgóorlu woon jéem ko def, ku ne sa nga ne sa daayira dama bëgg ren, mën naa joxe exemple, ma ne ko sama mag sëñ Bendoy ak sama mag sëñ Ibou Seyni, ñoom ñaar ñu ne seen daayira tey dañu bëgg année 2026 bi bala moo jeex xale yëpp nanu man xutba bi di ko taare comme ni ñuy taare ndox.
Macha Allah, dëgg la.
Waa Cambérène def noonu, waa Yëmbal def noonu, waa Malika def noonu. Bu yàggee dina dem ba ku ci nekk rek di nga doon am limaam mu sotti, parce que soxna Aïcha bi ñu ko laajee Rasulullah yi dane xuraan yamshi la. Xuraan yamshi waa ndax ñun am nañ ay Seydina Limaamu yamshi?
Dëgg la.
Ndax limaamu yu dox ndax am nañ ko? Kañ lañ koy mën a am? Mooy ñu jàng xutba bi di ko nafar, di ko dunde, di ko jëfee, ba boo doxee, boo waxee, boo jëfee, loo mënti def rek bàyyi lay di refléter ci ñun. Te loolu moo amoon ci magi Seydina Limaamu yi, saabaam yu tedd ya, buñ daan dox wala ñuy wax, bàyyi lay di refléter ci ñoom, ba quartier boo dëkk wala foo nekk te ña fa ne xamuñu sax tur, dañ mujj ba naan bàyyi laay, di la ooyee bàyyi laay, parce que lan moo tax? Dañ daan dunde xutbay Seydina Limaamu, dañ daan jëfe xutbay Seydina Limaamu yi. Kon loolu lay doole ci li nga wax ci jataay boobu tamit. Xutba yi tax na bàyyi laay defal sëñ Matar mbir mu am solo. Loolu laa la doon laaj, fan loolu bàyyi laay décoré sëñ Matar keroog, lan la ko décoré foofu ci jotaay boobu?
Ah, sëriñ daan sëñ Matar dafa doonoon ku am solo ci diine ji. Bàyyi lay alayhi salaatu wassalaam won ko ay kéemaan yu bare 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 bare. Bokk na ci kéemaan yi Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam won sëriñ Matar. Bàyyi laay nee na ko: Matar, ndax bu ma fi jógee bu ëllëgee di ngeen ma ñaanal? Sëriñ Matar, bàyyi laay naka: ah, yàlla na yéex de, waaye sang bi boo fi jógee day dinañu lay ñaanal. Nee na bàyyi laay Jël sàmb sembe bi takk ci ndigg li. Sëñ Matar nee na bu limaamu xëccee, nee na mu gis ay limaamu di génn ci jëmmam di dem ci jaww ji.
Laay laay Matar.
Nee na muy wàññi ba mënatul wàññi. Bàyyi lay naka Matar, mu ne ko laay, mu ne ko fu mu limaamu dem rek, limaamu mii xam la fa ne.
Laay laay.
Ci taxta tara juróom-ñaari suuf ak juróom-ñaari asamaan, amul fuufit limaamu mënul a dem. Kon xam nga kon kooku dara ump ko.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Waaw, kon mu ne ko bu ma fi jógee, ndegem lii mën naa ko ci sama àdduna. Lii bu ma fi jógee, bàyyi lay nee na dinaa ko mën ay junneem. Kon xam nga rassuré na sëñ Matar ne bàyyi lay jëmm ja fàddu na, waaye baatin ba teew na.
Màggal ko yow.
Moo tax sëñ Matar aal boobu la demee, la bi bàyyi laay di dem, aal boobu la nekke ba làmmiñam daawul jóg ci allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Dëgg la, dëgg la laay.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Bind na téere spécial sax. Naa bind na téere spécial boo xamante ne ci salaatu ala nabi la ko def.
Macha Allah, ci salaatu ala nabi. Foofu nag la ko bàyyi lay nekk yaay samam Usmaanum démb. Taxawaay bu Ousmane amoon ci man démb, sëñ Matar, taxawaay boobu nga am ci man. Ah, kon nag fa tabarakallahu, sëñ Matar ku am solo ci diine ji la, ba li waral bi mu fi jógee, maam Seydina nañ ko wuufal Seydina Limaam, mi ngi faatoo Yëmbal.
Dimbal ñu sa sama Baye Matar.
Ndax sëñ Matar Waaw, sëñ Matar dafa ñëw ziyaar si Baye Laay.
Noonu laa Baye Matar ak daan woowee. Alayhi salaatu wasalaam.
Dafa toog ba yàgg ne waa këram dama namm naa Seydina Limaamu de. Jóge Yëmbal ñëw ziyaar si ko ci jàmmalaay. Ziyaar bu yàgg lool, foofu la ko am sedd duggi. Kon xam nga namm na Baye Laay, xam naa ni Baye Laay ko gën a namm. Waaye gis nga demam ci ab sedd la jaare, ca la ko feebaru, ci la ko sedd bi duggi. Ba mu delloo Yëmbal as tuut mu génn àdduna. Seydina Isaa ne indil leen ma ko. Waaye Yëmbal ne ah, fii lañ koy denc. Seydina Isaa ci boppam jóg dem ba Yëmbal, jël sëñ Matar indi ko, ne dama bëgg ku ziyaar sama baay Limaamu bu génnee ziyaar sëñ Matar.
Wallaay laay Matar.
Waaw, kon gis nga kon moom ni ko bàyyi laay fonke woon alayhi salaatu wasalaam ba jox ko garaatu Ousmane.
Ousmane, wallahi dëgg la, te dégg naa ci jotaay boobu keroog.
Bàyyi laay
Baye Laay nee na ko sëñ Matar, bég naa ci yow, dinaa la ñamal ca soowi aljana ya, meew aljana ya.
Wallaahi, waaw, moo tax it ci sëñ Matar bu daan day daan jékki-jékki di maanaam mel ne kuy siiru noonu. Waaw, bu ko defee naan maanaam bàyyi laay may nàndal ci déggu Kawsara ya.
Te keroog Baye Laay dégg naa wax na ko fa ci jotaay ba nekk xadaakallaahu xaajatuka daaray ni.
Wallahi, wallahi.
Waaw, nekk Yàlla dina faj sa aajo àdduna ak àllaaxira.
Ak àdduna ak àllaaxira.
Ndax lan moo ko may loolu? Mooy bég gi Baye Laay bég ci maîtrise bi mu maîtriser xutba yi ak ni mu ko doon bindale ak bi mu ko jàngaloo mu jàng ko na mu ko bëggee. Kon man dinaay wax foofu tamit ne képp koo xamante ne yaa ngi dunde xutba bi wala di doxal xutba bi wala di taxaw xutba bi, baatin boobu ak may yooyu du fi jóg ba yomal xiyam.
Du fi jóg ba yomal xiyam.
Waaw, faju aajo àdduna ak àllaaxira Yàlla mën na la ko defal. Yàlla mën na la nandal ci mbir yooyu itam.
Dëgg la, cër bi ko Yàlla defal sëñ Matar ci mu bind xutba yi ak it cër bi ko Yàlla defal it bàyyi laay feeñu Seydina Isaa ne ko waxal Matar loo mu bind sama taarix.
Wallaahi laay.
Waaw, moo tax gis nga ca tàmbali ga nee na ah man day xanaa rek ndax ku maandu la woon moom sëñ Matar Lo. Waaw, donc ci Bushrul Muhibbin waxu ci lu dul la mu gis wala lu mu dégg jële ko fu wér. Maandu tem googu it moo tax it xutba yi waxu ci lu dul lu ne da ko dégg ci Seydina Limaamul mubashiratan. Kon loolu lépp ay cër la yu kawe yoo xamante ni fa tabarakallahu ko Seydina Limaamul Mahdi joxoon la ci dundam ak it ci ginnaawam. Am na góor gu ñuy wax Mamadou Sow ndeysaan.
Maam Laba wala?
La ci Cheikh Sarr Sow. Waaye noo góor gi Mamadou Sow ba de kii surtout Maam Laba moom lañ ko tuddee.
Maam Laba, ok.
Moom dafa bokkoon ci taalibe sëñ Matar Lo yi.
Nee na sëñ Matar daf leen daan wax, ndax góor gi man moo ma yóbbu sax ci bàmmeelu sëñ Matar, ndeysaan góor googu. Bi ma yóbboo ci bàmmeelu sëñ Matar, moom ajjuma bu jot dafa daan ziyaare. Bi ma yóbboo ci bàmmeelu sëñ Matar, mu nettali ma digganteem ak mu ne ma man sëñ Matar Lo moo ma jàngal alxuraan. Waaye nee na sëñ Matar Lo daf daan wax naan gàcceem mooy nga fekk ko jàngul alxuraan wala julliwul ci yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na xale boo daan def nu ko sanul noonu, ey bàyyi li ngay def, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Nee na bu lay léeg-léeg bu lay angale sax ci allahumma, day yëkkati allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim bi ca kaw. Nee na nga xam ne yow war nga. Nee na nag ñoom bi ñu demee ba góor gi mujj gi, boo indee sa àlluwa bu la commencé bindal saar bi, nee na bu sampee xalima bi ci daaji day bind allahumma salli ala sayyidina ba àlluwa ji fees. Bu ko defee yow boo demee foog ni bindal na la suraat wala bindal na la aaya, nga ñëw ne ko.